Sonko a beaucoup beaucoup perdu. Man loolu laa gëm. Dama lay wax, gis nga Pastef su demaloon boppam, élection législative yii nu jëm, nombre de voix yi Yewwi Askan Wi am ak bu Pastef demaloon boppam, presque benn la, ñooyam, amul différence. Kon loolu boo ci sukkandikoo, xam ne Pastef ñàkk na lu bari. Maanaam bu Pastef demaloon boppam.
Mais fi élection départementale la, wax nga ko sànq, Pastef département yu bëri amu fa leader yoo xamante ne war nañ mën a gagner élection.
Yewwi mouvance bi, demal la Yewwi bi Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko fi noonu mooy leader charismatique bi. D'ailleurs loolu moo tax ñu teg ko tête de liste. Sonko n'en voulait pas. Sonko élection législative yi intéressé wu ko. Sonko ne voulait pas être candidat lors de ces élections législatives, buggul. Moom li tax nit ñi forcé ko mooy moom rek moo ci am envergure nationale bu mën a drainer des foules. Te comme élection dafa laaj mobilisation des électeurs, Ousmane Sonko département bu mu dugg dana mobiliser électeurs yi ba mun na influencer le scrutin loolu. Parce que mouvance dafa am solo ci élection, maanaam mën a mobiliser les électeurs. Amu ci benn leader bu ko mën bu dul Sonko ci Yewwi Askan Wi. Loolu mooy dëgg.
Ëllëgu diggante Barth ak Khalifa.
Man li ma gëm mooy Barth ak Khalifa dañuy tàqale ko, parce que ñoom Khalifa Sall moo posé acte bi, tàqale ko war a tax mu am. Parce que leen ko def nii toroxal ko la. Yow nga ànd ak nit mu guddil la bëccëgal la, fu ne mu demal la fa, ñu tëj la kaso sax mu dem def lu tax ñu tëj ko pour mu fekk la ci kaso bi. Moom Barthélémy Dias, ku mos a jéem a néewal doole Khalifa Sall, Barthélémy Dias ñëw na taxaw pour xeex ak yow. Nguur gi lu ne Barthélémy Dias xañ nañ ko ko ndax Khalifa Sall, mu sacrifier léppam ndax Khalifa Sall. Kon ay calcul politique warta tax Khalifa Sall di saboter carrière Barthélémy Dias, alors que Khalifa Sall jeexal na ci politique. Moom lii mu def dafa ñëw nag signer l'arrêt de mort politique de Khalifa Sall. Khalifa Sall jeexal na ci politique, gas na kàmb dugal ci boppam. Xam nga fi mu toll nii, depuis coow li am kenn déggul Khalifa Sall mu wax. Mi ngi ne ci mi ngi ne mi ngi ne Mi ngi ne yott ci ab ruqam, nangu la wax, mais du wax lu muy wax, parce que li am lépp Khalifa Sall moo ko andi.
Silence am bi yéem nañu bëri.
C'est Khalifa Sall qui est derrière l'invalidation de la liste de Dakar de Yewwi Askan Wi. Khalifa Sall moom moo créé les conditions pour que liste Dakar bi ñu invalider ko pour des raisons politiques et ensuite déggoo ak li nga xam ni ñoom ñoo yore nguur gi. Parce que actuellement li mu def arrangé wul kenn ku dul Macky Sall. Li Khalifa Sall def arrangé wul kenn ku dul Macky Sall. Donc aujourd'hui, ce que Khalifa Sall a fait, ça arrange Macky Sall.
Mais déggoon nañ tamit Farba Ngom ne nañ laaj Saliou Sarr, buñ kenn accusé Macky Sall, mais nañ wax ak Saliou Sarr.
Non, man duma accuser kenn. Au pouvoir bi nag xam naa leen, parce que koo xam ne ay Jibril Ngom dafa daw ak ay liste, nga recevoir ko ci palais bi di ko tatagal. Koo xam ne élection locale dafa jàll, maire yi nga ñàkkoon ñu bëri ci ñoom nga ger leen pour ñëw fekk si la. Ki nga xam ne ab as ndaw soo xam ma nga ca Europe di taxaw di saaga nit ñi, nga recevoir ko ci palais bi, nga xam moom nekkul dul def ay live di saaga nit ñi, nga recevoir ko ci palais bi ba noppi te naan sax yow da ngaa bëgg ñu arrêté réseaux sociaux yeeg saagante bi ci am, maanaam di wax lii def lu la neex. Macky Sall moom capable na lu ne. Man jàpp naa ni Saliou Sarr li mu def defu ko ci neen, mais lam def da cee déggoo ak Khalifa Sall. Khalifa Sall, Saliou Sarr ñëwut a def lu mu yëgul. Bu ci kenn keccap Khalifa Sall, c'est Khalifa Sall qui est derrière l'invalidation de la liste. Li xew lépp, Khalifa Sall moo nekk ci ginnaaw, moom moo ko defloo Saliou Sarr. Bu dee Saliou Sarr moo ko def, bu dee Déthié Fall, parce que def bi ñaar rek la. Déthié Fall mooy def wala Saliou.
Yow kan nga gëm ne moo def si ñoom ñaar? Parce que li nga wax ni dafa mel ni Saliou la, parce que Déthié
Waaw, mais Saliou bu ko defee avec la légèreté de Déthié la, parce que Déthié lan def la ñun.
Déthié ko may porox ndool.
Maanaam amul porox ndool, Déthié dañ ko joxloowul suñu cachet. Yewwi Askan Wi néewuñ ko mu joxe cachet bi, dañ ne ko yow demal déposer. Parce que lim layee leen ni non, dama doon surveiller waa Wallu, parce que lan déggoo ci bootante bi damay bañ ñu dem soppi ko. Te loolu am naa information sax yu ne ma Dakar lañ mujj a déposé. Ba ñuy déposé Dakar, waa Wallu dem nañ, te moom dana ca waa Wallu la nekkoon di leen surveiller ba daal di dénk cachet bi ak matériel bi. Saliou Sarr ne ko demal déposé. Loolu gëwuma ko.
Mbir mi doy na waar de daam.
Non, jaxasoo na. Dama ne la, xam nga liy problème bi mooy moo tax ñun su may wax Saliou Sarr mën naa def lu mel noonu parce que am na proximité ak Benno, ak waa Benno Bokk Yaakaar. Loolu man néew ma moo def, néew ma du def, mais def bi daal seen diggante la ñoom. Maanaam Saliou Sarr.
Mais yaakaaroon ne ña fa nekkoon.
Déthié ak Dinaa ci ñëw.
Daam nga baal ma.
Déthié ak Khalifa Sall, ñoom ñett ñii la. Mais ñun Saliou Sarr joxuñu ko benn mission. Moo tax ñun mënuñoo wax ji ko jëmale. Mën nañoo nag njort ni am na rôle bu mu ca joué, mais xamul tax ñun mënuñoo focaliser wu ci Saliou Sarr. Parce que ñun mandat bi Yewwi xam nga ku mu ko jox. Mandat bi Yewwi Khalifa Sall la wax tànnal. Ni Déthié Fall déposé.
Kon ñun bu ñuy wax ñaar ñoon lan mën a wax. Maintenant nag Saliou Sarr, comme Saliou Sarr nag compte pas, parce que Saliou Sarr lu muy def ci turu Khalifa Sall la koy def. Moo tax man su may wax Saliou Sarr dama naan Khalifa benn yoon.
Mais dama ne yaakaaroon ña fa nekkoon, comme ku mel ni Bassirou Diomaye, ku mel ni Cheikh Tidiane Youm, ku mel ni le frère de Habib Sy, ndax lu ñooñu war jotul ñu wax, comme ñoom ñoo fa nekkoon ak ñoom ba waxtu wi di jeex?
Waaw, je crois que tu as Ñoom war nañoo leeral.
Ñu xam fi dëgg gi féetee nag.
Bu dee fekk nañ, parce que xam nga ñoom nee naa la dañ leen a toftal rek pour ñuy dimbale. Xam nga dimbale nit mooy koo xam boo ko joxee Recopier ma, tegal ma ne yoral ma sac bi.
Mën nañoo ñibbi tamit.
Loolu ñooñ loolu lañ fa doon def. Loolu rek la. Ñoom deflawuñ leen leen, maanaam dañ leen koo toftal rek. Fàtte naa dara sama oto, am jël sama caabi, dama jëlal li ma ko. Yu mel noonu la rek. Yooyu loolu la, maanaam dañ leen toftal rek ci mandataire bi, mandataire mën na la.
Waaye bu ñu fekkee tamit ñu gindi askan wi.
Waaw, moom laa la, mais mën nañoo bañ a fekkee. Xam nga ki nga xam moom dañ koo toftal rek, maanaam dañ ne ko demal dimbali ko. Kuy dimbali waate yow dogaloo dara. Maanaam yow heure mën nga faa may nekk sax, mën ngaa toog ba càgg sax ne xaaral ma dem jëndi boisson ma naan wala leneen la may def, parce que yow kenn sasu la dara. Yow da ngaa ñëw pour dimbali rek. Ki ngay dimbali moo lay sas, moo naan la: "Ah waaye man de casier judiciaire u diw gisuma ko. Ah, ma nga sama oto, dama indil ma ko." Nga dem indi ko wala yu demee noonu, wala kaay bindal ma fii, kaay rempliral ma fii extra. Yooyu ay tâche la yoo xam mandataire bi moo la koy jox. Kon ñun bu ñuy wax nan wax sunu mandataire Déthié Fall mooy mandataire yu Yewwi Askan Wi. Kon bu ay liste bu ñu invalider liste yu Yewwi Askan Wi, kon Déthié Fall mi ngi ci biir responsabilité morale bi moo ko yore, parce que moom lañ tànn ne ko demal déposer. Kon warta dénkaane cachet, warta dénkaane liste, warta joxe lenn. Moom moo koy déposer boppam. Te moom 34 départements yi, moom Saliou Sarr nee na yëpp Déthié ko cacheté, moo ko déposé. Loolu la ko wax, te lool Déthié du ko mën a weddi. Dem na sax ba naan am na ay vidéo yoo xam dina ko génne te lépp dina leer que Déthié moo dem déposé. Beneen bi mooy que ni il faut que ñu waxante dëgg. Ce qui s'est passé, ça a été fait à dessein. Ñoo ko tey, du benn erreur, du benn njuumte bu ñu def seen biir. Ñoom ñoo ko xalaatal seen bopp. Khalifa Sall nekk à distance di leen coacher.
Sabotage la.
Ñu saboter carrément la liste de Yewwi Askan Wi pour que Yewwi Askan Wi du gagné Dakar, parce que su gañewul Dakar day arranger Macky Sall, parce que Macky Sall dafa bëgg majorité, te nee naa la réeroo wuñ ak Macky Sall ñu bari ci ñoom.